Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, dañoo jot benn vidéo boo xamante ni benn xale moom moo ci nekk. Xale bii nii du tey rek lañ joogoo jot vidéo am, waaye mi ngi bëgg a bari ci vidéo yi nga xamante moom la ñuy jot ci moom. Mu nekk nag ndeysaan ku jara yërëm, waaye nag boo xamee ci tarixa bi mu bokk ak ci entourage bi mu bokk, di nga xam ne nii rek la mën a mel, nii rek la mën a mel. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu leen fàtte, dafay wax lu am solo. Mu ne kullu mawludin yuladu ala al fitra. Mu ne bépp gone gu ñëw juddu, danga judduwaale ak fitra ak sellate ak baax. Waaye nag mu ne ay waajuram ñoom ñoo koy soppi, ñoo xam ñu def ko nasaraan wala majuus wala beneen pas-pas boo xamante ni bu bon bu nekk, ay waajuram wala entourage bi nga xamante ni ci la nekk. Xale bii ni nag, lii muy def nii ci ay mag la ko gisee, ñoo xamante ni génn nañu àdduna, am ñoo xamante ni ba léegi ñu ngi fi toog ñime Yàlla subhaanahu wa taala di wax lu leen neex. C'est parce que loolu moom moo fi maye xaalis. Xale bi tamit wow na bët, bëgg na xaalis, mu ne xaaral ma jaar ci sama tànku baay yeeg maam yi ak sama mag ñi ak sama nijaay yi. Loolu dong moom moo ko ci dugal. Mi ngoog, te tamit ñoom ñoo ko ci nàmpatal. Su fekkoon ne société boo xamante ni dafa nekk ci société boo xamante ni julli, jàng alxuraan, jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, ba ñu wax lu dul dëgg, yaroo ci milieu bu baax, ni kon la chaque bu juddoo day baax. Mi ngoog, waaye nag mal asaf, nañ ko seetaan, suñu paree ñu indi yeneen i vidéo ak leeral yi nga xamante ni def nañ ko ci yoon wi.
Ndekete sëñ Tuubaa bis pénc Ahmadu Tasrif lay tudd. Sëñ Jiiri ne sëñ Tuubaa maa ngi lay jox sama bopp. Nee na ginnaaw naar laa, ma ne sama baay mii day jëm mag ci sama xel. Nit ku ñuul kii mu koy jox boppam ak sama baay ni mu toll. Nee na ni jotaay bi yaatu yaatu fee ma toog ne xalaat ko, sëñ Tuubaa nii la def xool ma. Nee na ma ne kii de boo demee xam na li ma wax. Mais dama ko xalaat rek mu def nii xool ma, daal di wëlbatiku, daal di ne sama baay sëñ Jéeri kii nu mu tudd? Mais joxoñ ma, man mi wax wàjja. Mais sëñ Jéeri ne ko sa tur wi ngay feeñu bis pénc laa ko tudde. Te nee na xaw ma woon lool. Ndekete sëñ Tuubaa bis pénc Ahmadu Tasrif lay tudd. Ahmadu mi nga xam ne nu mu bëgg rek ñu defal ko noonu. Waa jàngoog ah, xam nga ne kat tudde doom loolu te gisagul sëñ Tuubaa. Léegi nag ma ne ko sëñ Amadou, lan moo tax sëñ Jéeri doon xam doon kii loolu? Mu ne ma sëñ Jéeri àggoon na ci defaru foo xam ne doom ju mu am Seydina Jibril la koy feeñu wan ko génn kayit ne ko nii lay tudd. Ndekete doomam yu góor yëpp sëñ Tuubaa lañ leen tudde, ñu jigéen ñëpp maam Jaara. Bi mu gisee sëñ bi lay soog a xam ne kii lañ ko doon tegtal.
Yan osokore ila shakore ala shakore sarbu sana Bamba lay lay la la Allah Seexul Xadim nee na yan osokore ila shakore ala shakore sarbu sana.
Bu Seydina Muhammad jàllee, Serigne Touba moo gënal Yàlla ñëpp.
Moo ko wax, moo ni sahida lillahu bi annahu ahab lii min siwaahu wa nabi ba'dal ahab. Waaye ku mën a yilif Ceerno Ibrahima Faati, yilif sëñ Gaawaan, yilif Cheikh Ibrahima Fall, yilif sëñ Masamba Mbàkke, yilif maam Cheikh Issa Dieng, war na noo xam ne amul morom. Kii dongoom yi ñoo man ngaa yi. Baye Moussa Ka dañu ko woon karaamaati rijaalay sa mbubitim nekk place yan war a màggal la say goney toog. Baye Mbay Jaxate ni murid yi mu àndal rek ñoo gën sëriñ sa woon. Bu bis penc baa ñu xam ni wax jële ju wér la woon. Ku mën a yilif Ceerno xam nga.
Waxtaane am na taalibeem bu ñuy wax sëñ Mor Njaay tomb deel, da ci dul xaj, waaye kon ma demal la ci seexam yi rek nga xam ni kenn du Seex Ibra. Sëñ Mor Njaay tomb deel amul doom ju mu am ci àdduna. Sëñ Malick Njaay la def doomi ruwam. Junniy maraaxib la daan jàng. Daa dem ba mel ni melaw malaayka, jaxasootul nag kenn. Sëñ Mor Njaay tomb deel bi mu waree génn àdduna, dañu doom talaata ak suba ndax rafet na ci weeru olof. Ñu ne ko waaw. Mu ne kon ci tàkkusaan ñu waajal ma dem fekk sama baay Seex, damaa bëgg a génn àdduna. Ñoo ko toppoon. Am na ku ñuy wax sëñ Mor Jat Njar, ñu dëkke jandeer ca wetu bayax, xam nañu ko. Boo weesoo foofee ñuy wax bayax jëm mbijjëm ak kër mbir ndaw, am na fu ñuy wax njar, mooy dëkkam. Sëñ Mor Ja Njar beneen affaire a ngoog. Xoolal jinne yi da leen daan lijjanti. Sëñ Mor Ja laa la wax de, jinne yi da daan faji jinne. Jinne day am problème mu la koy fajal. Mu ngoog, boo fa demee ñu faj.